Dikkati naa Sénégal nee woon naa leen day dafa dëgg liggéeyu jàmbur. Gaa yi daal di may weddi. Laas yéene kaay ne ma l'armée ba tiit. Déggoo leen ma de. Laas yéene kaay dafa xëy di ma xamal ne l'armée bu Sénégal ci boppam tiitaange daal dinay am ci seen biir. Tribune yéene kaay mel ni ku naan man ñoo yey de, ndax nag armée sénégalaise bii li leen daal du jàmm. Ab gendarme ak benn agent boo xam ne yu renseignement militaire yi la day ñoo daal di réer, réer goo xam ne daal dinay doy waar lool ci diggu Ndakaaru. Libération yéene kaay ne ma adjudant chef Didier Badji la ak sergent Fulbert Sambou, ñoom ñaar ñëpp nag dañoo daal di réer. Tribune yéene kaay ne ma dikkaatal, daal di nañ leen di géolocaliser ci falaise yi nga xam ne dafa am xeer te nekk ci Cap Manuel. Ñoom ñaar ñëpp ay chef gendarmerie ak bu renseignement militaire, ñu ngi leen di wër wër goo xam ne doy na waar, ndax seen réer gi ci boppam dafa dem ba tey xel. Bés bi Le Jour daal di may xamal ne daal di ànd ak lëndëm këris nag, ndax ñaari élément yi force de l'ordre yii ànd ci photo bii, seen réer gi doy na waar. Daal lay adjudant chef bi waaye tam dallu sergent bi daal dinañ leen di fekk nag ci falaise bu Cap Manuel bii. Didier Badji ak Fulbert Sambou, ñoom ñaar ñëpp ña nga bàyyeekoo kenn ci ñumuun, keneen ki ci Kafountine. Procureur bi ubbi na ci blanquette. Marine nationale ak sapeur pompier ñu daal di leen di mobiliser. Tribune yéen kaay mel ni ku naan man cin fa xul bënnul ana yax. Le Soleil yéen kaay ne tab boobee la parquet bi fas yéene bënn, ndax nag niki gaaw bii passé ba tey kenn xamul ci ñoom benn xibaar. Le Témoin yéen kaay ne ma moo taxit l'armée bi ci boppam daal dinay tiit ba maar day taali. Fan la ñaari militaires yiy jaar? Looloo leen yéem. Marine nationale ak police scientifique mobilisé nañ leen. Procureur ubbi na ci blanquette. Ab plongeur sous-marin nag daal dinay wax lu doy waar. Le Témoin yéen kaay ne ma plongeur bii daal dinay xam le ni samedi bii géej gi yëngu na yëngu goo xam ne daal dina yegg sax ci 3 mètres ci yëkkatiku ci zone boobee ci week-end bi. Nees fa doon nappee mooy laaj bi. L'Observateur naan leen réer gi doy na waar de. Source aané indice yan fa bàyyi sax moo gën a tiitalaate. Le Quotidien, Le Quotidien mel ni ku naan maan jarul tiit de. Ñaari militaire yi nga xam ne dañoo daal di réer gaaw ak tey kenn gisu leen. Benn nag affaire la boo xam ne nii la ca nekk ci hypothèse bëri na. L'enquête bi ubbi nañ ko ci, waaye dafa mel ni fa mu orienté ña def l'enquête ba moom moo di ñoom ñaar ñi ñoo nax saayal seen bopp fu ñu nekk saa si tembe. Le Quotidien, Le Quotidien ne ma dafa mel ni enquête bi wane na ni ñoo fa bàyyi seen bopp. Ñaari agent yii nag ci coowal Papa Alé Niang bi la ñu dugg ba daal di fees dell. Le Quotidien, Le Quotidien moo ko daal di xamle ni nag dañoo impliqué ci coow li nga xam ne moo dugal Papa Alé Niang kaso. Am na beneenuk gendarme boo xam ne saa si tembe nag jàpp nañ ko ci même affaire bi. Ousmane Sonko ci bés bi Le Jour daal di xamle ni yenn yi daal yëpp Papa Alé Niang dong la. La Papa Alé wax maa ko njëkk wax, la Papa Alé wane maa ko njëkk wane. Lan moo tax man jàpp ñu ma ñu ni sarax jàppi Papa Alé bàyyi ma fa? Bu jàpp doon am nan ma njëkk jàpp, nan ñëw jàpp si ma man Ousmane Sonko. L'Observateur ne ma Karim Meïssa Wade day ma nga ca komam moom, ma nga ca dowaa di dund dundam, waaye tam di fàttali Sénégalais yi ne leen man la Karim Meïssa Wade, doomu Abdoulaye Wade, bëgg naa nekk candidat ci réewum Sénégal. Yéene kaay bi ne mag ab plan de la am moom Karim Meïssa Wade, waaye tam am nag feem yoo xam ne du yàgg dara moom doomu Abdoulaye Wade ji dina ci daal di soobu. Booba Le Vrai Journal mag may xamal ne protocole bu Doha bi day ku ne amul it da ngay wax la la saf rek. Protocole ba ci boppam moo daal di am te Karim Meïssa Wade nag ay garantie la ko booleel di ko laaj. Kenn ci ay ñoñam moom Karim Meïssa Wade di Woré Sarr naan ministre du commerce dara wàññeekuwul ci réew mi. Tribune yéene kaay ne ko tegal foofu sa loxo ndax boutique yi ci boppam dañuy gréew. Maa ngi ñëw. Le Vrai Journal ne ma diggante Cheikh Omar Diagne ak Abdou Karim Gueye mbaadu nag dañu nekk ci tànku génn kaso, ndax nag ñu ngi leen di dégluwaat ci seenu dossier bi. L'Enquête Quotidien ne ma boobu day Yewwi Askan Wi ni ki démb président Macky Sall la ñu daal di gontoo. Xam leen ni nag mënta ñàkk réew mi daal di tàbbi ci fitna yoo xam ni maar day taali, fitna yu doyo doy waar, ndax président Macky Sall ki gaayam nga xam ne def nañu nopp tëx ngir bëgg ñetteel bi mandat boo xam ne mën na sóob réew mi ci kaw goo xam ni maar day taali. L'Indépendant yéen kaay ne ma niki démb moom président Macky Sall day tëj na seeni ñooñ, waaye ñoom ci boppam ñoo doon def ab procès. Fàttali ko nag ni ko digganteem ak gaynde yu Sénégal yi nañu ci dimbali rek, naan ko Papa Alé Niang mi nga jàpp dina la wex xat. Ci marathon budgétaire bi wax nañ ci 45 milliards yi nga xam ne nee ñu wàllu armement la te mu am naxee mbaay nañ ci wax. Famille Pérez bi lëkkaloog président Macky Sall jël suñuy suuf, Yewwi Askan Wi wax na ci. Wax nañu ci ñàkkum xëyum ndaw ñi, wax nañu ci njëkk yi nga xam ne nee ñu dañuy wàññi te dara amu ci, waaye tam wax nañu ci ñetteel bi mandat. Docteur Boubacar Sy, responsable bu APR bu Lat Mingué, naan leen manu leen wax ba président Macky Sall nag du fi am beneen mandat, ndax saa si tembe moom Sall ngaare benn mandat bu 5 at la tàmbali ci réew mi, ñaareel bi nag mënu leen ko xañ. Docteur Boubacar Sy naan leen constitution baa ngi fi, ñun ñoo ngi fi. Li am te des mooy Sall ngaari day am beneenu mandat 5 at, nit moo ci mënu dara. Tribune yéen a kaay ne askan waa ngi de, askan wi ci boppam ñoom la ñu jàppee saa su ne ba yub sarax bi, ndax nag ñetteel bi mandat dina am, am du am, ñaareelu quinquennat la, maanaam ñaareelu 5 at. Sénégalais ci boppam ñoo ciy génn, ñoo ciy fippu, ñoo ciy wax, ñoom la ñuy faat. Terewul politiciens yi moom dañuy doxal seeni agenda. Tribune yéen kaay ne ku yóbbul askan wi nag mat sa matuk bopp, te bu bañ jotee it nga daal di bañ, ndax nag politiciens yi mënuñoo nekk ci mim réew. Buñ bëggee dara taxaw ni askan wi lii la ñu bëgg, bés buñ ko amee wëlbati ko jëm paaka ci ginnaaw askan woowee duñu ko nangu. Askan wi Ci boppam ba Macky Sall dee yootu moo taxaw biir Wal Fajri naan leen tey jii bu nu gënee dooleel Assemblée nationale, bàyyee justice tëggal guyam, waaye tam taskatu xibaar yi ñu bàyyi leen ñu def seenu rôle, équilibre ci boppam mooy am ci réewum Sénégal. Président Macky Sall doon wax de, xamal leen ni nag dëkk boo xam ne nii justice ba ma ngay fonctionner normalement, lépp loo xam ne régime ba def na ko, wala it président ba def ko, wala it parlementaire ba def ko, bu justice moomee boppam rek dara du xew. Président Macky Sall naan leen Conseil constitutionnel bu moomoon boppam normal, lii lépp du xew. Abdoulaye Wade la doon waxal tàng boobu de, naan leen bu Assemblée nationale moomoon boppam lii lépp du xew. Moom président Macky Sall moomee nga xam ne moo doon ñaawlu jëfinu Abdoulaye Wade 2011 ba am ndam ci kaw Sénégalais yi 2012, tey moo taxaw nar a jëfeek Sénégalais yi waxee ay gaayam naan kon ñetteel bi mandat la ñu bëgg. Moom Sall ngaari weddiwul. Source aane ma en tout cas ña nga sa ñaareelu phase jaayum carte ba de, 500 000 carte séddale nañ ko ci réew mi, lu toll ci 200 superviseur ñu daal di koy taxawal, 46 département yoo xam ne xamal nañ leen ni nan jox responsable bu ne 50 ci carte, carte membre bu ne bu APR 20 dërëm lañ koy jaaye, bu dee diaspora ba diggante 1 dollar ak 1 euro. Booba Ousmane Sonko ci Le Quotidien, Le Quotidien ma ngi koy xamal naan kon fitna gi danga ko yokk ci réewum Sénégal, tuñ tuñal askan wi, jàmm amatu fi, justice nga daal di koy jël moomale ko sa bopp, liberté yi ci boppam ñu daal di leen di caxat-caxatee. Source a naan man Ousmane Sonko day ma ngay tiiñal Mame Mbaye Niang, daal di génnee ab rapport bi IGE boo xam ne def na ko ci Mame Mbaye Niang. Critique yéen kaay ne ma tontu du forox tey jii ci 18 heures, Mame Mbaye Niang dina tontu Ousmane Sonko ak gaaya koy taqal yépp. Source a daal di may xamal ne njëg yi nga xam ne dañ koo war a wàññi ci réew mi, ña nga xam ne wàññi wuñu saa si tembe day ña ngi leen di teg loxo. Tribune yéen kaay ne ko déet. Woré Sarr ci Le Mandat yéen kaay ne ko wàññee amul ci réew mi. Tribune yéen kaay ne ko boutiquier yi nga xam ne ñoo war a wàññi ci boppam ñoo war a soobu ci grève. Nee ñu nag ab bras de fer la ñu bëgg a tàmbaleeg président Macky Sall, ndax nag bu ñu nee boutiquier yi nañu wàññi te ña nga xam ne ñoo nekk ci kaw wàññi wunu, jafe-jafe lañ leen bëgg andil. Les Échos yéen kaay ne ma niki démb tàngoon na jër diggante député yu opposition bi ak Abdou Karim Fofana, ministre commerce. Gannaaw ba ñu ko tëñ-tëñalee, moom Abdou Karim Fofana daf leen xamal ne am naa droit nag wër ci plateau télévision yi, ndax nag man Abdou Karim Fofana génnuma ci benn mbedd ñu may maase. Député opposition bi gedd daal di génn salle bi. Dakar Times naan man boru réewum Sénégal bi day ko bëgg comprendre. Bureau d'information bu présidence daal dinay publier ab document boo xam ne lépp la ñu daal di leeral ci Sénégal, borom naka la tollu saa si tembe. Le Témoin yéen kaay naan maan ci coowal building administratif bi, moom Bamba Ndiaye ma ngay séddale ay audio. Libération yéen kaay daal di may xamal ne Akon City, Akon dafa dugg ca projet ba amul lu mu ko yeggalee. Gannaaw sab ko ab délai bu mu ko jox, tàmbali naa xam le ni nag day wàññilu, waaye daal dana ko jël. L'Observateur naan man daanelal ma xamal la ne ca diiwaanu Tamba ñaar ñi nga xam ne dañu ne woon ñoo faat commandant bii di Tamsir Sané daal dinañ leen tëj seen giiru dund ci kaso bi. Ak lu mën a am mbokk, nañuy ñaan jàmm te yendoog.
Alhamdulilah.
Coupe du monde Qatar 2022, sunu gaynde yi fu mu nekk nekk nañ ci concentration bu mat sëkk nag, fas yéene jàkkaarloo Qatar àjjuma.
Waaw, gannaaw nag ko ñu bañ a dooree compétition bi ak ab défaite seen diggante ak Pays-Bas, 2 bal ci dara. Kon démb nag amal nañ sax seen tàggatu ngir nag sóobu nu mu gën a gaawee seen diggante ak kon ñii di waa Qatar mi nga xam ne kon ajjuma lay doon bu nag benn waxtu jotee. Jàpp na ne kon démb 11 joueur kon ñoom nag ñoo entraîné, mooy ñi nga xam ne ay remplaçant lañu woon, ànd ci ak ñaari gardien yi, Alfred Gomis ak kii di Alseni Ndiaye. Titulaire yi moom dañoo nag defoon rek ab séance de musculation. Ci leeral ñu dem ca diwaanu Qatar fekki fa Sadio Abibouka.
Ginnaaw ba ñu amee défaite niki ni démb ci kanamu Hollande, joueurs yi toog ci banc bi ñoom ñoo joto entraîné wu tey jii. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo joué woon démb, ci hôtel ba la ñu desandi ngir def ay soins ak ay séance de musculation. Ñi nekkoon ci terrain bi nag 13 joueurs la woon. Ñu mën cee lim ñett ñi nga xamante ne jotoon nañ nekk ay remplaçant ci match démb bi, ku ci mel ni Bamba Dieng, Nicolas Jackson ak Pape Gueye. Ci joueurs yi nekkoon ci terrain bi itam mën nañ cee ràññee ndaw bi di Moussa Ndiaye, moom mi Aliou Cissé mujjeewoo ngir mu pallier absence Sadio Mané. Ci 15 simili séance d'entraînement yi presse bi fekkee, joueurs yi nag tour de terrain lañ doon def, ay jonglage, waaye itam di passante bal yi. Ci nag ay xibaar yi ñu jot, xamal nañu ne gaañ-gaañ bu Abou Diallo jërul Sénégalais yi di ci tiit, ndax staff bi am na yaakaar ne dina ko récupérer ci match bi ñu dëgmal aljuma bi suñu diggante ak Qatar. Waaye nag bu Cheikhou Kouyaté bi moom xaw na jur njaxare. Ci noonee sax déclaration officielle bu médecin équipe bi la ñuy xaar ngir xam waam déet ndax dina bokkandi ci match bi nar a am ajuma bi.
Sadio Abibouka ngir sax lu soxal nag kon gaañu gaañu kii di Abou Diallo, jàppal ne tey jële sax moom gannaaw nag communiqué bi nga xam ne Fédération sénégalaise de football fësal na ko ni ki démb, tey nag dina reprendre kon entraînement yi. Ñu jàpp ne sax boo moyul kon défenseur bu Leipzig bi nag moom tamit dina nag delluwaat ci ak central bi nga xam ne ba moo ko composé woon ak kii di Kalidou Koulibaly ci match Sénégal yi ñu génn. Kii nag di Cheikhou Kouyaté moom jàppal ne ci communiqué ba tey moom nag milieu terrain sénégalais bi du opérationnel suñu diggante ak ñii di waa Qatar, waaye buñ ci jubloo dinañ nag dellu siwaat nu mu gën a gaawee. En tout cas IRM bu ñu nga xam ne kii di Cheikh Kouyaté amal na ko, dañoo jàpp ne dafa am nag ab inflation musculaire ci ischio-jambier ci tànk droite bi. Kon Mambay, loolu moo soxal kaawu kii di Abou Diallo ak Cheikhou Kouyaté. Ñu am yaakaar ne kon dinañ dellu si waat nu mu gën a gaawee ci équipe nationale bu Sénégal.
France moom duggam ci compétition bi baax na lool. Arabie Saoudite nag moo créé surprise ci kanam Argentine.
Waaw, France nag démb kon dugg gu am solo nag la def ci Coupe du monde. France sax mu jàpp ni moom moo yore sax raaye gi, moom dafa daan Australie 4 bal ci 1. Olivier Giroud moom def ab doublé. Kon waxtu wi moom ak Thierry Henry ñoo tolloo ko ay but ci équipe nationale bu France, ku nekk am 51 but. Kon ñu jàpp ne sax kii di Olivier Giroud boo moyul nag dina raw Thierry Henry ci bile compétition, gannaaw ba ñu gisee ne moom moo nekk attaquant titulaire gannaaw forfait ko kii du Benzema. Danemark ak Tunisie bi nga xam ne ñoo bokk ci poule D boobule dañoo def match nul zéro but partout. Ci groupe C bi démb Arabie Saoudite nag dafa def ab nag jéego bu am solo, ndaxte dafa daan Argentine bi ñëw Lionel Messi 2 bal ci 1. Tax na sax tey seen buur jagle leen nag jagle leen ab journée fériée. Tey jour férié la foofu kon ca Arabie Saoudite, gannaaw jéego gi nga xam ne def nañ ko ci kanamu Argentine. Ci beneen nag jongante gi, Mexique ak Pologne zéro but partout la ñu def, concerné groupe C bi ci Coupe du monde bi. Kon tey jii nag première journée bi dañ koy wéyal ba tey ci groupe F bi. 10 heures Maroc la ak Croatie, 13 heures Allemagne dina ci laale ak Japon. Groupe E bi, 16 heures Espagne Costa Rica, 19 heures Belgique dina ci dalal ñi di waa Canada.
Acca, ñu waxtaanee kon nag fii ci Sénégal, rawatina fii ci diwaan Dakar, commune bu Fann Point E Amitié, maire ba ci boppam def na ay jéego ci wàllum infrastructure sportive.
Waaw, jot na nag inauguré ay stade, terrain yi nga xam ne ñoo nekk kon ca commune bu Fann Point E Amitié. En tout cas kii di Pala Samb am na si sax yenn ci ay sportifs yi nga xam ne marqué nañ bu baax a baax boobule gox, mu dippee leen nag yooyu le terrain. Bokk na ci kii di Jean Paul Atiba. Ci leeral ñu teewlu ci kon maire bi di Pala Samb.
Ñu commencé inaugurer ñetti esplanade ak benn terrain de football ak benn espace jeu pour enfants. Li tax cérémonie bi nag nekk cérémonie boo xam ne bu exceptionnel la pour ñun waa zone B, mooy ñi nga xam ne ñoom lañ ko tuddee. D'abord jëkk nañu inaugurer place As Thiam. As Thiam nekkoon na président ASC zone B. Si place su esplanade docteur Doudou Sow, moom tamit mosoon na nekk président ASC zone B. Ci esplanade Mamadou Fodé Coulibaly di Tagada. Inauguré espace jeu enfant, tuddee ko Mouhamadou Lamine Sonko, kooku nekkoon président wu club randonnée PDS njëlbeen. Fii ñu toog di wax nag, ñuy inauguré terrain boo xamante ne ñu ngi ko tuddee monsieur Jean Paul Atiba. Équipe bii nga xamante ne moom mooy ASC Rakkaaju, ASC Njëlbeen, ASC zone B, moom moo ko créé en 1970 dans son salon.
Waxtaanee Kung Fu Shu. Loolu Loolu xanaa lu bees la.
Kung Fu Wushu. Lu yàgg la de.
Ñu wax ne kon championnat du Sénégal yi, ñoom ci boppam wane nañ seen bopp de ci te fédération bi kontaan nañ si ñoom.
Waaw, yooyu nag mooy championnat du Sénégal bu tawlu. En tout cas ñu ngi ko doon nag amal foofu ci stade bu Marius Ndiaye. Ñu gis ne nag compétition bi jaar na ci yoon. Loolu bu ñu sukkandikoo ci président fédération bu sénégalaise de Kung Fu Wushu, El Hadj Ndiogou Guèye, di nag rafetlu taxawaay gi nga xam ne combattant yi am nañ ko, ni ki noonu tamit teewaayu fédération yi, président yi nga xam ne jot nañu nag jaar ci boobu la fédération ñu teewoon ci yooyu li nag compétition. El Hadj Ndiogou Guèye, ñu teewlu ay kàddoom.
Particularité bi mooy dañ fi dalal suñu ñetti président yi nga xam ne ñoo ñu fi jiitu, muy Omar Khassimou Dia, di le président Bakar Dia, di président Sala Dior Mbaye. Président Sala Dior sax Mbaye sax d'ailleurs tey dañ ko jël nommé ko, def ko le président d'honneur de la fédération. Loolu tey mbégte bu mag lañ ci am tey, gis xale yi tey ni ñu taxawee ak mobilisation bi, ni ñu ñëwee, fête bi tey neex na trop. Beneen bi ci topp mooy ancien yëpp tey ñëw nañu fekkee ci kung fu bi tey, muy loo xam ne lu raar la, lu ñu gëj a am. Beneen bi mooy xale yi tey seen bindu nañu tey record bi dañ ko battre tey, lu ëpp 300 athlète tey bindu nañu fii.